Foofu signature bi. Surtout waa Ziguinchor, ah, ñu ngi koy waaj bu baax ak sama fans club bi nekk foofu. Gars yi ngi waajal bu baax a baax.
Ah, man maa ngi dégg ñu naan Eumeu Sène ay mbokkam Casamance lañ nekk, waa Badiana la, maa ngi dégg lu nekk.
Ah, man boo ñëwee ba Tilène foofu yëpp, foofu man foofu laa dëkk fa dem Casamance. Gars yi dañoo yor seen làmmiñ di ko waddoo di wax ni rek, mais bu bés baa di nga gis lépp. Yow di nga tegal sa, yow di nga gisal sa bët yow. Di wax ñëpp xaar ñu, ñu xaar ñu. Yaa ngi may dégg?
Franc, man dama am lu ma jaaxal.
Lan moo la jaaxal fi?
Mooy guddi yi ñu toll, Pikine gépp dañoo booloo nekk benn, def 100% ngir Franc, pour bëgg daan Franc.
Waaw, loolu de luy xasanal sama yaram la nag.
Dégguma.
Ma ne loolu luy xasanal sama yaram la.
Seen 100% bii.
300% laa déggaat de.
Yokkaat nañ ci 100 000, 300.
Waaw, loolu de luy xasanal sama yaram la.
Ilaha illallah Muhammad rasulillah. Ban Franc, balaa ma laa yeewi, ban Franc la waa àdduna nar a gis? Ban Franc moo nar a ñëw ci signature am ba jàkkaarlu Eumeu Sène? Ban Franc moom la waa làmb war a xaar? Ndax Pikine yëpp ñu ngi teg ay pexe.
Signature yi, mais bu ñu fayee moom dañ taxaw signature bi, wax lu ñu ñëpp dégg, lu amateur yi di dégg, lu sénégalais yi di gis aussi. Te bu bés baa bu ñëwee dañ koy confirmer. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Voilà, muy noonu. Di wax nag gars yi nañu xaar le 17. Ziguinchor ñu ngi ñëw.
Mais Franc, ma laaj la balaa ngaa dem, mooy Eumeu Sène ak mën a bëreem ak mën a xeexam, ndax Franc am na lu muy moytu ci Eumeu Sène, ci li nekk ci Eumeu Sène, ndax Franc am na lu muy war a moytu ci Eumeu Sène ci biir géew?
Maanaam amul benn adversaire bu mun doon laax, benn adversaire kuy tax ngemb ku ma war a dajal. Aw ma leen loo xamee dama la koy keer wala may taxaw di ci am lu ma ci bàyyi xel. Bëre la, sport la. Ñun ay xale lañ, dañuy entraîner matin, midi, soir. Ba bés ba, xam nga koy gañe, ku mën ku ëpp doole mooy gañe.
Franc, yow jàpp nga ne yaa ëpp doole Eumeu Sène?
Waaw, ba bés ba rek, incha Allah.
Ni nga def bëri Ama Baldé, arbitre sifflé nga cadré ko, dox ci kawam, seere ko, ñeme ngaa def loolu? Ah, ñeme ngaa def loolu Eumeu Sène?
Ba bés ba, ndox du bàyyi yoonam de, ci kanam rek fële.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Yaa may dégg wala déggoo ma?
Dégguma la, na gën a leer nga ne.
Fan nga toog ni yow, foo nekk nii?
Maa ngi sama kër.
Sa kër fan la?
Almadies 2, Kër Massar.
Dama koy bët romb dem sama yoon.
Franc, ñeme ngaa seet.
Ba trois.
Cadeau yooyu kontaan naa ci, jëleen ma ko jox cadeau yi, kontaan naa ci. Mais Franc, man fi ma jëm ak yow nga xam ne fa lay daanalee, barki dem damaa dalal Omar Kane Reug Reug, mu naan Eumeu Sène laa koy ñaanal mu daan ko, Eumeu Sène laay defal nangam, mais jeng-jeng bu gaaw ay Reug Reug, ay Boy Niang, ku nekk di wax.
Fii ku nekk libre nga ñaanal ku la neex wala nga support ku la neex, mais man le jour ji man maay dugg ci géew, man maay bëre, te Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam. Jaajëf. Ba le 17 wala?
Kon rendez-vous.
Le 17.
Dio Momo Ngom, Malick Momo Ngom ak Mbayang Loum, Pape Diouf fii ci kanam, Pape Diouf ak Génération Conscience.
Nga ni ma?
Pape Diouf ak orchestre am, Momo Ngom.
Waaw.
Momo Ngom fii ak Mbayang Loum fii.
Loolu dina wàcc dafa dem.
Ah.
Loolu dinañ ko dëbb ba mu mokk.
La ilaha illallah.
Wala déggoo ma?
Mais mën nañoo gis Franc bu raw bu ñëwoon ko du signature Ama Baldé ba.
Waaye yow Fadam, yow bàyyi sa, yow dafa mel ni yow da ngay nelaw, est-ce que doo laal ci tee bi soog a yeewaat?
Waaw.
Laal ci, laal ci, laal ci.
Laal ci soog a yeewaa, dégg nga.
La ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Yi ma boole ci citron ak jinjeer bi. Mise ko.
Franc, fi may wax ak yow, Pikine kenn nelawatut.
Mu ni?
Franc, waa Pikine ngi bind ci commentaire yi ndax neen Franc dugal nga ñu ci combat bi. Waa Pikine ñu ngi commentaire nañ Franc dugal nga ñu ci combat bi.
Ah, boobu ba léegi duggaguñu.
Ah.
Fadam, ma ne nga bàyyi nga def, boobu ba léegi duggaguñu. Ah.
Ah, damaa yàgg, Pikine duggagu leen ci combat ba léegi.
Man maa ngi tàllal dem de, maa ngi dem de.
Franc, Casamance bu Eumeu Sène dëggalee boppam, lan moo fa nar a xew?
Loolu à suivre, bàyyi ma denc ko.
Kontaan naa ci yow, Ndiago Or bi.
Jaajëf, jaajëf Fadam.
Jërëjëf.
Ma ne. Loolu la ñuy wax, dof day wér wala du wér?
Eumeu Sène nee na moom dof la te dof du wér.
Waaw, man de bu ñëwee ci man dina wér péng nag. Fii lay jaare wér nag. Fii nii, fii lay jaare wér péng.
Non, man comprendre ma. Franc, Eumeu Sène taxaw ne dalay daan, Sénégal gépp tekki seen bët. Eumeu Sène nee na bu la jàppee, boo ko daanee mu xotti ngembam. Eumeu Sène nee na moo la dàq bëri, ka la dàq bëri moo ko dàq bëri. Nga taxaw fii nga ne ngay wax wax yii.
Ma ne moom loolu yëpp na ko waajal rek ba bés ba. Te buy ñëw nag na indaale ay valise ak wala mu indi armoire. Xam nga armoire?
Armoire la.
Six battant, yooyu yëpp na ko indaale. Armoire six battant. Mu xam ne ngemb dina ko dugal foofu, yére ak dàlleeg yëpp, sumbukaay yëpp foofu la koy dugal. Ñu dem sànni ko mbëbës.
La ilaha illallah.
Loolu
Kon Franc, su ma la déggee mooy Eumeu Sène mënta yëngal Franc.
Fan lay jaar tamit, Fadam?
Franc, lan moo nekk sa diggante ak Pikine? Nee nañu défaite Pikine jeex na. Te ci signature contrat bi ci Casamance lañ koy confirmer ci diggante ki nga xam ne nii mooy Franc ak Eumeu Sène.
Waaw.
Lan la ci Sénégalais yi mën a xaar?
Ba bés ba, affaire yi, waaw, di woo ñëpp ci jàmm rek ak salaam. Man damay woo waa Gambie, woo waa Casamance.
Ah, gars yi nee nañ Eumeu Sène lépp ay mbokk Casamance.
Bu may dem Gambie laay njëkkee ba pare. Su ma njëkkee Gambie, ramaat dem Casamance. Bu ma jógee Casamance, jàll dem Guinée Bissau, Bassera. Déggoo ma de.
Non, dégguma li nga wax, Franc, nga ne.
Gambie laay njëkkee.
Jugee Gambie.
Su ma tegee Gambie dem Casamance. Casamance dinaa fa def benn 10 minutes moom ci gàttal. Ba pare jaar noonu dem Guinée.
Su ma ñëwee signature Eumeu Sène, balaa ngaa signature Eumeu Sène.
Waaw, loolu laay def. Su may ñëw rek indaale mère Njaago yëpp ak pa Njaago yëpp, indaale leen.
Franc, fan nga jëm ak waa Pikine? Kon da ngay confirmer ne amul kuy yeewoo Pikine ku la mën a daan. Baat boobu da nga koy confirmer.
Yow loolu ñaari yoon laa la ko wax yow.
Yaa ma ko waxoon.
Naa la ko waxaat nag, buñ dajee fële naa la ko waxaat. Bu taxawee.
Boo Eumeu Sène taxawee.
Bu taxawee dina dégg dëgg. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Waaw, bu taxawee dina dégg dëgg.
Su ma déggee sénégalais yi taxaw naan Eumeu Sène daa mën a bëre, Eumeu Sène champion d'Afrique la, ndaanaan la, nangam la, ak Eumeu Sène li mu def ci làmb. Franc, boo déggee tagg yooyu ñuy tagg Eumeu Sène, nan lay mel ci yow?
Non, fii moom nit ki lu mu mel wala nu mu mel rek, noonu lañ koy taggee. Champion la, mais du champion d'Afrique de. Muy leer.
Franc, déggu ma nga ne.
Non, champion la waaye du champion d'Afrique de.
Franc, lii nga defoon bu indi fi problème, bu fi indiwaat problème.
Waaye yow doo ma bàyyi nga ma problème, problème la. Luy problème?
Franc, ne fii nga taxawoon ne Eumeu Sène du champion d'Afrique ba indi fi problème bu rëy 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 rëy.
Fadam, champion la waaye du champion d'Afrique, nay leer.
Eumeu Sène champion la, mais du champion d'Afrique. Taxawu Eumeu Sène, jàkkaarloog moom, joxoñ ko ne ko yow doo champion d'Afrique. Ndax Franc loolu ñeme nga ko?
Te yow di nga fa nekk yow wala?
Maa nga fa toog.
Waaw, ba bés ba.
Ci kàttanu Yàlla maa nga.
Jaratul wax bi di bëri ba bés ba. Wala.
Franc, kon fi may waxee yow nii pareegoo Pikine, fii nga waxee yow nii pareegoo Pikine.
Lamb la, dañuy lamb. Dañuy lamb ba mu neex. Lamb la de.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah.
Dañuy lamb de.
Franc, lan la Sénégal nar a gis sa diggante ak Eumeu Sène ca Casamance?
Waaw, xam nga foofu dëkku cosaan la. Xam nga d'abord ñëpp ñu ngi waaj foofu